Wure wa dem na kan waxi mag dem na daali lu ca des xanaa ngem bu bëre rek. Préfet yi daal dinañ publier liste ñi nga xam ni ñoo war a bokk ci élection locale yi. Direct News moom ma ko daal di xamal. Enquête yéeni kaay daal dina ma combat bi day dina metti ci local 2022 yi, ndax nag bari na liste yoo xam ne dàqoon nañu leen waaye del si waatal nañ leen. Yéene kaay bi ne combat bi dina metti metti goo xam ne maar day taali lay doon. Sud Quotidien ne ko rawatina Ndakaaru, ndax Ndakaaru nag Benno Bokk Yaakaar, Yewwi Askan Wi, Wallu, Bokk Gis-Gis, ñoom ñëpp ñu ngay xëccoo mairie bu Ndakaaru te opposition ba bari na fa lool. Yéene kaay bi ne ma ak coalition Mame Mbaye Niang ba ñoom it daañu xëccoo mairie bu Ndakaaru. L'info yéene kaay ne juróom benn lañu ci lim ñoo xam ne war nañu xëccoo nag mairie bu Ndakaaru. Pape Diop di wër aljana ga nga xam ne ca la nekkoon mu neex lool te mu ñàkk ko. Soo am Wardini nekk maire boo xam ne dañ ko faa jëñax, waaye nee na du ba ñam naa ko neex na banaa amul fenn. Doudou Wade Joker bu Parti démocratique sénégalais ñu xaw a ñàkk doole ci capital bi fas ko yéene wëraat. Abdoulaye Diouf Sarr candidat bi gën ci Benno Bokk Yaakaar, moom mi nga xam ni gëntam yépp du lenn lu dul jiite Ndakaaru jël Jóob bii nga xam ni ay maamama ko sos. Barthélémy Dias mooy susu Ndakaaru, jël ndonoog Khalifa Ababacar Sall. Mame Mbaye Niang laaj ba samp mooy mbaadu nag mooy ka Macky Sall yónni ca suuf te kenn yëgul. Lu ci mënti am daal juróom benn yii leen fa ne ma ñooy xëccoo Ndakaaru. Bougane Gueye Dany ak mouvement Gëm sa bopp nar ñoo bokk ci yooyu la élection de déedéet. L'info daal di ne ma daal dina ñuy dàq seenug liste te loolee cour d'appel da ko daal di dëggal. Bougane nag daal dinay daw wutali cour suprême ngir fas yéene amuk dëgg mën a bokk ci élection locale yi, rawatina ci Ndakaaru. Enquête yéene kaay ne ma ne la ñin bàyyi ñu jàll bu ñu naagu, waaye ñi ñu rejeté bu ñu xaddi, ña nga xam ni dañoo rejeté woon seeni liste daal di koy andiwaat, ñooñu it bàyyi boo ñu def très attention. Enquête yéene kaay ne ma ministre de l'intérieur daal dinay sàkku ci préfet yi ak sous préfet yi ñu daal di daw ca pourvoi en cassation bu ko jaree ngir liste yenu rejeté woon, cour d'appel daal di koy dekkalaat, ñu daal di koy jéem a rejeté waat. L'info yéene kaay ne ma déggoo de, Bougane Gueye Dany dem na kalaame ji waa cour suprême, ëttu attikaay bi gën a kawe, ndax nag liste mi nga xam ne nee na fu mu ko teg ñu teggi ne ko bokkoo. Critique yéene kaay daal di may xamal ne Gëm sa bopp day coalition bu Bougane Gueye Dany bi daal dina ñuy déclaré wu nag ci cour suprême ba. Gaa yu Gëm sa bopp yi daal ne lii nag bu dul acharnement xaw ma lan lay doon, ndax liste Gëm sa bopp yëpp dañ leen daal di rejeté ci département yu Sénégal yëpp laa la wax. Moo am Ndakaaru, moo am Bignona, moo am Diourbel, moo am Lambaye, Gongol. Foofu nga xam ni maire ba ci boppam sax moo dem fekki Bougane Gueye Dany, te xanaa doon ni ma maire ba xamul nu ñuy defaree liste. Gaawaan dàq nañ fa liste Gëm sa bopp. Babacar Justin Mbengue ci yéene kaay bi daal di xamal ne ndaw yi nga xam ni ñoo bokk ci grande coalition Gëm sa bopp daañu amal ab sitting, toogaanu ñaxtu àllarba ji ñu jëm ci buntu nag préfecture bu Ndakaaru ngir naqaru nag lii nga xam ne teg nañ leen ko, préfet bi di Mor Talla Tine teg leen ko te jaarul yoon. Di woo nag opinion nationale ak internationale ngir ñëw nag bokk ci boobule manifestation ngir nag coalition Gëm sa bopp ñu mën a fexe mu bokk ci élection locale yi, ndax dëgg-dëgg fiir ak ragal moo tax bokkuñ ci. Xale yi Gëm sa bopp yi ne waat nañu ko ne duñu bàyyi dara mu sedd, daañu def seen kéemtalaay kàttan ngir Gëm sa bopp mii lañ ko teree bokk ci élection yi mu daal di cay bokk par force. Critique yéene kaay moo ñu ko daal di xamle. Source a daal di may xamal ne am nay recours yoo xam ne yu Yewwi Askan la it bu Wàllu Sénégal ak yu Gox yu Bees daal dinañ koy dàq te cour d'appel yee ko dàq. Yewwi Askan Wi nee ñu daañu xam dëgg-dëgg ci yenn localité lañ leen teree bokk ci élection locale yi, waaye ba fii xaaf ak Sonko war nañ xam ne duñu am candidat si Sinthiou Bambambe, ca Bokke Jalube, waaye tam ca Mbobbo Sinjiri. Wàllu Sénégal ñu forfait leen ca Wuro Sidi. Gox yu Bees yi duñ bokk ci élection locale yi ci commune bu Odobéré. Vox Populi ne ca Parcelles Assainies de moom Benno Bokk Yaakaar xar na fa ñaar, ndax Parti socialiste dañuy demal seen ca gëg guy. Mamadou Wane ne dañoo def suñu liste bopp, ndax Moussa Sy mi 14 at duñu nangu mu def ko ci maire ba pare bëgg ci yokkaat muy 20, duñu ko nangu. 24 heures yéene kaay ne Macky Sall kay daal dinay wax ci liste parallèle yi, ndax xamle na ni moom moo autorisé yenn liste parallèle ci yenn zone ngir bañ nag ñiy wote, maanaam ñi leen di woteel ñoom gedd dem feneen. Sama kàddu yi président Macky Sall ne ñenn ñi dañ ko politique de, waaye garaawul. Moo tax yéene kaay bi sampub laaj ne ñan ñoo doon wax ne Macky Sall laalewul ca kàddu yu bëri yi, waaye tam ca def lu leen neex gu Mahmoud Saleh ak Mame Mbaye Niang. En tout cas élection yi xumb nañ te ñëwagul. Le Quotidien ne ca Kaolack de moom rapport bu IGAL daal dinay nag taqal juróom benn ci ay juge, ay magistrat lañu bu cour d'appel, daal dinañ leen di nag yóbbu ci kanamu conseil de discipline ba fan yeree juge. Ñooñee dañoo waxoon cour suprême mu artu nag ci yorinu président Ousmane Kane. L'évidence yéeni kaay ne ma boulanger yi de daal dina ñuy gàntal seen gréew ci lakku mburu mi gannaaw ba ñu dajee ak Innocence Ntap Ndiaye. Las yéeni kaay ne ma téere bu Mbugar ba laaj baa nga foofu de. Waali Ba critique littéraire ci yéeni kaay bi ne Mbugar daf ñoo war a xamal dëgg-dëgg fan la féete moom ci wàllu ngóor jigéen. Vox Populi ne bindkat yi day buñ yebul Sénégal it soriwun ko. Xoolal ma jaari sow mii rek lu mu fayee Sénégalais yi gannaaw wër gu metti gin ko wër, daanaka saaga daal la leen def. Ñu yend ak jàmm, bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Nañu gànnaayoo masque yi, jëfandikoo gel yi te di respecter distance 1 mètre yi. Ba tey yendu leen ak jàmm.
Jumia bi leen indil Black.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.